الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا، تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq. Fa tabarakallahu, am yéene tàmbali liggéey bi ni ñu ko xalaate tërale. Moom mooy ñu jox imaam mu def ñaan ba pare, bu ko defee ñu présenté chronogramme bi, incha Allah. Kon imaam sëñ Baax, ñu ngi lay wax nga dox ñaan ñu tàmbali, incha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel it bu baax, di ñaan Yàlla itam nii ngeen ko tàmbalee ci bismillah, Yàlla nanu Yàlla may mu àgg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Fa tabarakallahu, fii ngi bismillah wu ñëpp nag, di ñaan képp ku jóg ñëw jëm si ci barab bi, nga la Yàlla sàmm ba nga agsi ak jàmm. Képp ku xam ne kii àggal nañu fii ci barab bi ngay delluwaat, Yàlla na la Yàlla sàmm ba nga àgg ak jàmm ci alhamdulillahi rabbil alamin. Barke maam Cheikh Seydil Hadji Malick, barke maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan Ngom radiyallahu taala anhu. Bu ko defee rek, comme ni ñu ko waxee, nuyu kilifa yi nga xam ne yi ñooy kilifa yi, ku mel na ki nga xam ne kii mooy raisul xariya bi di chef de village bi, ñu ngi koy nuyu ak njaboot gi ngi topp ci gannaawam ñëpp. Di nuyu itam ka nga xam ne kii mooy monsieur le maire, di nuyu itam imam yi, tabarakallahu, kilifa yi nga xam ne yi ñooy kilifa yi dëkk bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bismilawu bu baax a baax ci mbir mi. Tabarakallahu, bég nañu bu baax a baax. Ki nga xam ne kii mooy suñu nijaay Alxaaji Alioune Sarr itam, di suñu kilifa ñun, ñooñu ñu tudd ñëpp, Yàlla dafa dogal mu wëlbati ku nekk suñu kilifa ñun ñëpp. Ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaare bu baax, di nuyu itam ki nga xam ne mooy xalifa bi ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Rahman gépp, di ko tegit nag daanaka ci loxoom. Kilifa yi ñu àndal ñu ñëw ci biir baas bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Am na délégation bu ñu àndal bi ñuy agsi, ku mel na Habib Dieye ma ngi ci barab bi, Pape Dieye, tabaarakallaahu, dañuy Alaaji Ibrahima Mbub, ñu ngi ànd ak ñoom ak waa adara bi, Ndiaye Mbaye Diop, ñoom ñëpp ñu ngi ni teew. Chef de village it agsi na léegi, fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi leen di wax bismillah ñooñu. Ñooñu itam ñu ngi wëlbatiku di leen wax bismillah, mbooleem képp ku wàcc ci barab bi rek ñu ngi lay bismillah wu di kontaan ci yéen lool, tabaarakallaahu. Fii Suñu nijaay Alhaaji Ahmed Ngom itam ñëw na, mu ngi ci barab bi. Ànd na ak délégation, agsi na léegi, mu ngi ci kaw bi tribune bi. Bu ko defee kon, comme ni ñu ko waxee, nu joxeen ñaan, ñu tàmbali li nga xam ne lii moom lañu amoon pas-pasu jëf ko ci barab bi, tabarakallahu. Ñuy wax ni kon nu bokk nun ñëpp jàng bis Fatiha, jàng ñetti alam nasra, jàng ayatul kursi, def fàllaxeek naas, def salaatul fatih. Yàlla àggaleel ñu gannaaw ba ñu tàmbalee ci bismillahi, ñu àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kenn ku nekk mu jàng loolu. Fatiha, ñetti alam nasra, fàllaxeek naasi, Fatiha, ñetti alam nasra, ayatul kursi, fàllaxeek naasi, salaatul fatih.
Amin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërëjëf imaam, yal na Yàlla nangu ñaan gi. Xam naa ñu tàmbali rek présenter chronogramme bi. Ñu jële ko nag ci responsable yi, ñu jox nu ko. Xëy na ñi ko waroon taxawee sax ñu si mel na ñoom Babacar Sarr mi nga xam ne mooy président daayira bi, yaram bi moo xawul sawar, moo tax rek ñu féete leenu ñu présenté chronogramme bi. Ñu ngi jéggalu kilifa yi nag ci kàddu yu ñu yëkkati. Comme niñ ko waxee rek, monsieur le maire honoraire, imam, tàmbalee nañu woon ak jànge tey siiru suñu maam Seydil Hadji Malick, teg ci allahu hasbi, teg ci xilaas bi, benn bunt ci xilaas bi, xale yi jàng ko. Yal na Yàlla barkeel ka, nangu ko ci barke dëkk bi, barke borom dëkk bi, incha allah. Mu mel ne niñ ko bëgg tërale bi leelu weesoo, moom mooy bi imaam ubbee, ñu jox kenn ci kade yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi, ñu ubbee ko, ñu barkeeroo alxuraan bi. Buñ si jógee, ñu jox président localité bi, ndax daayira bi nu mu tëddee dafa am nuñ ko daggate ci wàllu organisation. Axe bi am na, localité bi am na. Localité bi nag, sëriñ Mouhamadou Moustapha Ngom mii bi nga xam ne moo dëkk ngi, moom moo ko jiite. Kon moom la ñuy jox kàddu gi après mu dalal ay ganam. Buñ si jógee, ñu jox suñu conférencier oustaz Boy ak suñu modérateur di seen doom, di rakk si ñi, di mag si ñi, muy oustaz Oumar Diagne. Buñ si jógee, dinañu jox yenn ci kilifa yi, maanaam ñu joxe seen contribution ci thème bi, ak ñi ñëw ñëpp, ñi si war a wax yépp ñu wax si. Bu ko defee, ñu daal di tëj conférence bi, incha allah, ba beneen. Am na ñu yéene bu ñu Yàlla defalee jàmm, balaa timis ñu yeewi ñëpp, incha allah. Yal nañu si Yàlla defal tawféex. Kon nag bu ko defee, dañuy jox Serigne Daouda Dieng bi nga xam ne ci kade yi la bokk, nekk ci daara oustaz Oumar Diagne. Bu ko defee, ñu ubbi ko alxuraan bi, incha allah. Bisimilah, sëñ Daouda, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه
Jazakumullahu na xayran. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yokk sa leeru dënn, incha Allah. Li say waajur yaakaar ci yow bu dugal la Alquran, Yàlla bu yaakaar yi tas, incha Allah. Yal nañu dund ba, macha Allah, ñu ni gox bi ay xaafisu xaafis jóge na fi, macha Allah. Jazakumullahu na. Kon nag bu ko defee, ñu jox Moustapha Ngom mu jottali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على كاشف الغمة. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi nuyu képp ku fi teew, waaye di jiital ci nuyoo bi, comme bisu daara la, imam Baar mu yóbbaale imam yépp, di teg ci nuyoo bi itam chef du village di sunu baay Maam Góor Jaañ, moom it mu yóbbaale chef du village yi ak notable yi. Daanu nuyu itam ak sargal sunu maire honoraire di El Hadj Alioune Sarr, Yàlla na Yàlla wéral cëram. Daanu nuyu itam sunu mbokk Cheikh Serigne Amadou Ngom, jóge ba Paal itam. Ci niveau père yi itam daanu nuyu sunu père Ibrahima Sow, mu yóbbaale père yépp ak mbooleem ku fi rot ci sëriñu daara ak notable. Ku lim juum, waaye ñu mottalil ñu rek, incha Allah. Xam naa bi ci des daanu wax ni lii mel ni Daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidaat ci ndigalu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy ibn Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, hafizahullah wa ayadahu wa raah, moo ko digle. Chaque année dañuy def lu mel nii. Bis bi nag, collège père ak mère ñoo ko moom. Bu ñu waxee père ak mère, mooy yaay ak baay. Ñoom ñi nga xam ni dañ leen sant ci wàllu daayira bi, ñu uuf njaboot gi, tegte leen, won leen, teg leen ci yoon wi nga xam ni moom la kilifa gi rëdd. Ñu koy aye nag at bu nekk. Daaw ñoo ngi koy defe woon localité Ross Béthio, ren suñu localité Raw 2 moome ka ñu indi ko fii ci Fass. Itam di wax ni ci niveau localité bi, Ibrahima Dieng mi nga xam ni moo dëkk Fass, ñu gën ko xam ci monsieur Dieng, moo jiite père yi nekk ci niveau localité Raw 2 bi nga xam ni Fass Ngom ci la bokk, Njaxib Ñang ci la bokk, Ngi Gelax ci la bokk, Bëyti ci la bokk, Yaman Sogg ci la bokk, ñu Punjum ci la bokk, Bëyti Jéey wax naa ko itam ci la bokk, ak yeneen, ak Ngayne itam ci Raw ci la bokk. Bon, yooyu yëpp ñoo constitué localité Raw 2. Thème bi nag duñ ci dugg ndax mbokk yi daan ci ñëw, waaye li ñu mën a wax rek mooy dañu am mbégte mu rëy, ndax koo xam ni woote nga, kilifa yépp a teew. Bu fi kàddu yemoon sax, jàpp naa ni gisante bi ci xar kanam yi rek doy na sëkk ci yiw. Waaye du ñu jeexal te waxuñu ni Seydi Hadji Ousmane Ngom, xalifa général Maam Rawaan, suñu kilifa daf ñu sant ni bala ñuy sampa dara fii, nanu dem ba ci moom, nanu dem ba ci moom waxtaan ak moom. Waaye lu ko jiitu, mboolem notable fii ci Fass dem nañu kër chef de village, dem kër imam, dem kër Papa Dieye itam, waxtaan ci ak moom ci lii ba ñu am ci seen ndigal.
Ñu ñaan itam place bii ñu rafetlu ko lool, ni place bii place u daara la. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak mag ñi baax ñi nee na, loolu moom moo xaj ci place bii. Bon, fa tabarakallah, Seydi Hadji Ousmane Ngom nag, bu ñu demee wax ko ko, daf ci am mbégte moo xam ni ñun daf ñu sax jaaxal, ba mu ni ñu wax leen lan ak lan ak lan ngeen bëgg. Ñu koy seedeel mbooloo mi yépp. Mu ni këram gi ci Faas, nanu jël caabi yi, mboolem gan gu nu am nan ko dugal foofu. Ay matelas yépp a nga fa. Lu nu soxla ci oto, ci wàllu transport yépp itam, buñ ko bëggee nan ko wax mu jox nu ko. Waxoon na sax xëy na yaramam dafa xaw a sutante, ndaxte démb ci heure bii ñooy woon ci Ngigelax ci dëj ba fa amoon. Mu wax ni ah, bu sañoon de teew, xëy na nag dina yebal, waaye itam ak lu mu mëntee demee rek, fa tubaarakallah, li mu waroon def yépp def nag. Ñaanal nanu, ñaanal na kilifa gi itam, jot nañu itam ndigalam, nee na itam ñu góorgóorlu. Bon nag, fa tubaarakallah, lépp mat na. Bon daal, xëy na ci gàttal kàddu yooyu rek lañ doon ubbee, waaye daal ñu ngi sant ñépp, ndaxte daayira bi dafa am ay pàcc pàcc. Collège père et mère ñoo organisé, waaye waa cellule féminine ñi nga xamante ni ñooy saytu xale yu jigéen ñi, soxna yépp ñoo ngi fi, sécurité ñoo ngi fi, organisation ñoo ngi fi, ak enseignement orientation itam ñoo ngi fi, ñiy joxe ndox mi, action sociale yépp itam ñoo ngi fi. Bon, kuréelu daayira gi yépp ñoo ngi teew. Bon, fa tabarakallah, ñoo ngi sant ñépp, di gërëm ñépp. Xam naa li ci manqué, mbokk yi ñëw daan ko mottali incha allah. Mais daal waa Fass moom ñoo ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax, di leen ñaanal fu ñu bëgg a egg, yal na fa Yàlla eggale ci barke Cheikh Seydi Hadji Rawane Ngom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu yi am na solo. Kon nag bu ko defee ñu tàmbaliwaat rek dugg ci waxtaan bi. Xam naa ci ñi ñu visité woon aussi, ñu dolli si ni monsieur le maire honoraire, le président Aliou Sarr, bi nu ko woowee fekk mu génn, mu wax ñu ni maa ngi Paal, ñuy fekk sax ñuy jéggalu ci yéex bi ñu fa yéex a dem. Mu ni ñu boo leen bàyyi woon ba bis ba sax ngeen yëgal ma ko, du tere ma ñëw, ndax yiw ngeen di woote te yiw laa bëgg. Kon nag monsieur le maire, ñu ngi lay dalal, macha Allah, di la sant si kanamu njaboot gi yépp, incha Allah. Daayira yi itamit yu Faas, sëñ Abdou Sakko, daayira Mubarak bu sëñ Abdou Aziz, bu sëñ Abdoulahi Sarr bu Ndar, ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla yégal nañ leen ko, te aussi wane nañu seen yéene ci taxaw si. Kon nag bu ko defee, Seydina Omar, waaw, nee na ñu tudd sunu kale yi, waaw, nembant yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñoo fi jàngi xilaas bi. Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla yokk seen fan, ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yenu drapeau l'islam. Ndax nag jamono bi yëngatu na yëngatu boo xam ne fexe ba aar njaboot gi ba ñu yëkkati drapeau l'islam suñu farata la ñun ñëpp. Yal na Yàlla mottali, incha Allah. Kon nag sans plus tarder ñu jox mbokk yi rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ومن استرشد برشده إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñépp, di leen ziyaara, di baalu ñépp àq, di ñaan yal na Yàlla boole ñu jéggal. Ñuy ñaan tàkkusaan bi, yal na Yàlla boole ko ci tàkkusaan yi muy nangu ci barke mag ñu baax ñépp.
Li ci farata yépp kilifa yi wax nañ ko. Mu mel ni dañu wax ni atum ren waxtaan wi thème bi mooy al abaau wal ummahaatu fi dawri al ixaatati wal musaaxaba, les pères et les mères dans le rôle d'encadreur et d'accompagnateur. Maanaam waajur yi, taxawaay bi ñu leen di xaare, taxawaay bi ñu leen di xaare si ñu taxawu njaboot gi, gunge leen. Tey nag ci jamono bii, képp kuy waajur te ngay suivre liy xew ci àdduna bi, sa xel dalatul. Ndax li tax sa xel dalatul mooy lu nekkaa ngi xew ci àdduna bi, ci lu ñaaw ak ci lu rafet. Te lépp luy xew ci àdduna bi, ci moment bi muy xewe, sa njaboot ñu ngi koy suivre en direct, yow nga yëg ka walla nga ñàkk ka yëg. Bépp mbon goo dégg ci àdduna bi muy xew, ci jamono bi muy xew, sa njaboot ñu ngi koy suivre, nga yëg ka ak nga ñàkk ka yëg. Kon boo amee sas bu toll ni taxawaayu taxawu njaboot gi ak gunge leen, te taxawaay boobu Yàlla teg la ko, chargé la ko, am nga sas, moo xam xam nga ko walla xamoo ko. Ci taxawaay boobu, li ci Yàlla wax bari na, li ci Yonent bi wax bari na. Oustaz dina ci ñëw, lan lañ ciy xaare ci waajur yi ak li mënul ñàkk waajur yi taxawe ko. Thème la boo xam ne nag géej la, mënuñu ko waxtaane ci benn ngoon. Waaye kii di Oustaz Abdourahmane Boye, ñu war ci ànd ak moom, muy suñu oustaz, muy suñu oustaz ci daara ji, waaye personnellement muy suñu oustaz. Damay fàttali ko rek, bi ma nekkee ci daara ji di tafsir Alquran, yenn saay ñu firil ma benn aaya boo xam ni, ni ma ko déggee dëppoowut ak ni ko sëriñ daara bi déggee, te duma ko ñemee wax. Ma woo ko téléphone, mu leeralal ma ci lu bari. Kon tey bu ñu bokkee benn jotaay, ma koy ubbil pour mu waxtaan, du ma sañ a xuus ci waxtaan wi. Waaye daal thème bi géej la, waaye jàpp nañ ni dañu ci tënkal loo xam ni waajur bu ko dégg di nga gembuwaat, waajur bu ko dégg di nga gën a xam lan moo lay xaar ci sa njaboot, ba njaboot googu mat Yàlla njaboot. Kon duñ ci gën a guddal ndax mi ngi guddi, te li des ci programme bi bëri na. Kon dañuy jox oustaz rek mu dugg ci waxtaanam, ñu ñaan ñépp teewlu ko, ñu ñaan Yàlla liñ fi taataane ci njariñ, Yàlla nañ ko jariñoo. Képp kuy jullit, Yàlla nañ ko jariñoo ci barke mag ñu baax ñépp. Kon oustaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على معلم البشرية سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñépp, tekk ci ñi ñu jëkk jël kàddu.
Xanaa diñ tudd rek al imam ak chef du village, ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp ci waa dëkk bi. Di nuyu itam collège père et mère, ñoom ñi nga xam ni ñoom moom daje bi tey. Foog naa Oustaz Dieng tudd na ko wala Moustapha Ngom, pour wane ni daayira bi dafa am ay kuréel. Kuréel yi nag léeg-léeg benn aye, bu ayee kuréel yi daayira bi yëpp ñëw fekk si ko, jàppale ko ci bisam. Tey nag maire yi ak père yi wala père yi ak mère yi ñoo aye ci daayira al mustarshidin wal mustarshidaat. Ma mos a dégg Oustaz Hadj Malick Mbaye benn définir ko ci ñaari baat, ni ad daairatu diinun wa dawla. Daayira bi diine la, état état la, maanaam dafa boole àdduna ak àllaaxira. Wala sax mu ne nee na arabatun yajruha farasaani, farasu diinin wa dawla. Mu ne benn saret la, ñaari fas a koy xëcc pour mu équilibre. Fas wi diine la tudd, fas wi état la tudd. Buñ ne état, politique dugg, mënuñu tàqatle ko selon islam. Bu ko defee waxtaan bi, Oustaz Cheikh xama Seydina Omar tudd na thème bi. Waxtaan bu gàtt lay doon nag, ngeen baal ne ko su gàttee, ngeen baal ñu ko, waaye bu gàtt lay doon. Mag ñaa ngi fi, ñi wére dee ngi fi, muy père yi ak mère yi ci rôlu encadré ak ànd ak ndaw ñi wala ànd ak njabooti daayira bi yépp, ñi leen féete suuf, di saytu seeni mbir comme ni ko sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha bëggee. Moo nam ko bëgge mooy ni ko Yàlla bëggee, ni mu ko bëgge mooy ni ko yonent bi bëggee, na mu ko bëgge mooy ni ko mag ñu baax ñi bëggee. Ñoo ngi ci dëkk bu mag, dëkk bu kilifa sanc wala bokk ko sancu lit mooy kilifa dëkk bi. Sànq ci suba am na ku ñuy wax fii, gën góor mi ngi ci jataay bi, ni man daxala Faas faaz. Mu ne am na góor gu daan wax loolu, man daxala Faas Ngom haadi faaz. Mu ni Faas, Faas gi ku fa dugg texe. Mu ne am na góor gu ko daan wax, xam naa la tax mu wax ko am na fu mu ko teg, ndax mag ñi fi nekkoon am na lu ñu fi def. Yal nañu Yàlla taas ci barke mag ñi. Et comme niñ ko waxee, collège et père et mère ñoo aye. Mu wax ni kon amul sikk ni collège boobu muy père yi ak mère yi dafa am lu ñu dajale lu bari ci wàllu expérience, te mooy xam-xam ak xàmmee yu ñu yàgg def ba mu nekk ci seen biir, ñu war nag di ko génnee di ko jox ndaw ñeeg ñi leen fayte suuf ñëpp. Ci jànkonteeg yu bari yoo xam ni bañ koy def, mën naa bare nañu nekk fii juddooguñu, ci wàllu yar, ci wàllu jàngale, ci wàllu taxaw, lépp nag ñu tekk ci joxoñ bi góor gi joxoñ Serigne Moustapha Sy ak orientation yi muy joxe ci daayira bi. Moo tax mu ne bu ñu seetloo même ci document yi daayira bi di génne, yi ci ëpp ci yi mujj yee génn, ci yooyu lay wax: wàllu éducation, wàllu yar, wàllu orientation, wàllu encadré. C'est parce que yiy fëkkaate dafa bare, yiy fëkkaate dafa bare. Xam nga photo sax boo nga amee te nekkul photo bu nekk sa portable, pour nga denc ko en général da ngay wut, dañ ko daan yóbbu ci menuisier bi mu encadré la ko, ndax na koo ko toll ci yow. Nee na yooyu document yi mujj génn ci yu xew-xew yu bari Dafay tënku ci wàllu encadrement, day tënku ci wàllu conseil, maanaam wàllu joxe xalaat, defal lii, nii la, nii la, boo ko defee woon nii mooy gën. Te ad diinu sax an nasiha la Yonent bi wax. Diine ba mu jeex mi ngi tënku ci baatu nasiha, mooy laabirante rek. Ak lan? Islaaxu daatil bayn, ñu am diggante, ñu am diggante, neexoowuñu lool, mag yëkk dox ba mu dañ, ba ñu mel ne mosuñu am diggante. Te loolu ci jamono bi ñu toll, xam nga jamono bu mu baaxoon, mais léegi la gën a baax. Loolu lépp buñ koy def, duñ ko def ci seen xalaatu bopp, duñ ko def ci seen gis-gisu bopp, mais ci ni góor gi tërale, ci ay orientation la ñuy sukkandiku pour mën a encadrer njaboot gi ci noonu, pour mën leen jox ay laabire ci noonu. Te loolu itam nee ñu même ci waxtaanu sëñ Moustapha yi ñu mujj yi di am, yi mujj yi yu ci ëpp daanaka ci façon boobu lay waxe. Waaye luñ ci def taxaw taxaw ci wàllu encadrement, wàllu labiré, wàllu éducation muy yar, nañuy fexe ba xam li war a jiitu mooy la priorité, al awlawiyat. Parce que jamono bi ñu nekk soppeeku yi dafa bare te dafa gaaw, évolution yi noonu. Mu ne nag pour père yi ak mère yi, pour ñu mën a jëriñ ndaw ñi ci seen xam-xam yi ñu am, ci seen expérience yi ñu am, il faut que ñu tënk ko ci ay point wala ay charte. Ba ca jëkk mooy takiidul intima wa thabaat ala al mabda, te mooy nit ki bokk bi mu bokk ci daayira bi. Bokk bi mu bokk ci daayira bi mu nekk lu wóor, doo bokkantu. Am na ko ko doon wax sànq, demi mesure baaxul. Da ngay joxe lépp, gëm lépp benn yoon mu jeex. Mais gëm ba pare ak dese dara, loolu baaxul. Al iman juz'un la yatajazza. Al iman, gëm Yàlla, kenn mënu ko xaaj. Da ngay gëm baa nga weddi, kenn mënu ko xaaj. Boo dëggalee sa gëm, wóoral ko ba muy wóor, nga sax ci principe bi, li ñuy tudde constance, asabat ala al mabda. Xam nga dugg tey génn suba, loolu doxul. Yéefar yi daan nañ ko def ci début l'islam, ndax bëgg jullit yi gëm ni l'islam ngi du dara. Mbooloo ñooy xëy tuub si léegi, ngoon ñu génnaat, bëgg ñu woon ci biir topp leen. Waaye fekk seen ngëm-ngëm di dëgg, duñu leen sax faale, duñ ko sax yëgal seen yaram. Parce que ñee ba ñu ñëw gëm Yàlla indiwu leen, dañu bëgg ñii ci biir te dëgër ci ñu jëm jax-jaxal seen xol. Moo tax mbooloo ni ñu ñëw ni gëm nañu Yàlla, ngoon ñu génnaat, bëgg ña la topp leen, waaye mujj ñu ci am ndam. Ñaareelu tomb bi mooy li ñuy tuddee sidqu taqayyud, maanaam tënku bi ngay tënku, danga ciy dëggu, doo am looy seet. Xam nga li olof di wax, ku ñuy diri doo seet fu ñu lay jaarale. Ki lay diri moom mooy xam fu mu lay jaarale, mais yow mi ñuy diri joxe nga sa bopp ba pare. Léegi nag tënku boobu, ku tënku nag, la nga tënku dafa am lu mu lay jaral. Moo tax mu li ñuy tuddee fiir. Fiir, am na ñoo xam ne bu ñu waxee fiir ñu jëme ko ci entre góor ak jigéen, mais li nga nekk boo ci fiiree mooy la mu lay jaral, sa lamiñ du ko mën tudd, taxawaay rek moo koy def. La mu lay jaral sa lamiñ du ko mën a tudd, mais taxawaay moo koy wane.
Ñetteel bi mu wax taxqiqul marjaiyati al faala, li ñuy tuddee référentiel effectif, te mooy mag ñi, maire yi, ay référence la ñuy war a doon ci njaboot gi. Ñuy xool seen taxawaay démb ba ñu amee kàttan, ba tey ñu dem ba mel ni amatuñu kàttan te bàyyiwuñ. Kooku ndaw lu ko xool, boo bëggoon tàyyal sax doo ko ñeme. Muy dellu ci li imaam Junayd di waxoon, ma ñu ni ko man nihaaya, mu ne al awdatu ila al bidaaya. Foo mën a àgg, bu demoon ba àgg ci sommet ba, ñu ni fii la sommet l'islam yem, da ngay delluwaat rek commencé waat, doo bàyyi mukk. L'islam amul retraite, amul retraite dem toog, déedéet. Mën na am retraite ci waxin, nga àgg ci âge boo xam ni kenn dootu la bindal bàkkaar, waaye du tax nga bàyyi la nga doon def de. Am na âge boo xam ni jullit bu ca àgg te defoon li nga war a def, dootoo am bàkkaar, waaye nag du tax nga bàyyi de. Xanaa kay ni nga toll, sa niveau, sa kàttan ni mu toll ngay defee, waaye doo bàyyi. Ñeenteelu tomb bi mooy al iqtiraabu min an nasht wa iwaauhu maddiyan wa maanawiyan. Maanaam ñi père yi ñuy tudd ak mère yi ñuy tudd, ñu joge ndaw ñi, joge leen, bañ am distance am, bañ dox seen diggante. Parce que bu ñu soroyantee léegi ragalante am. Ragalante am te xale ndaw ñi, ndaw ñi, ñi fuyte ndaw war nañu miin mag ñi, mais duñ leen yab ba mën leen a laaj loo xam ne ñoom fekk wuñ ko woon ci dundu daayira bi. Mag ñi itam am woyofu toll na man wax ak ñoom, wàccee seen niveau ba mën wax ak ñoom lu leen di jëriñ ci fi ñu toll ak li ci kanam. Taf leen, uuf leen ci seen bopp moralement et matériellement. Beneen juróomeelu tomb bi mooy muwaasalatu riqaaba, al riqaaba al ijabiya bi diqatin wa xikma. Maanaam mag ñi, maire yi, père yi di continuer di contrôler ndaw ñi, di ko def nag ci façon bu positive, parce que am na looy taxawoon nit ki bu la séenee móolu la. Defin bi daf ci am solo, mais doo taxawu nit ki rek doo ko may fu mu yàkk naakam le, dafa mujj di la daw. Kon ci façon bu positive lañ koy def ba li ñu waxoon sànq di am mooy ñu ñeme leen te duñ leen a yab, ñoom it ñu mën a wàcc ba mën a wax ak ñoom ci seen niveau ak ni jamono tëdde, def ko ak xikma, xereñ. Juróom benneelu tomb bi mooy alqiyam bil islaax ala dawaam xasab al qadaaya al muxtalif. Maanaam seen taxawaay ñoom père yeeg mère yi ci wàllu yëwanal li yàqu ci penc mi, yëwanal diggante njaboot gi, rawatina ñi fa gën a faytee ndaw. Mais duñ ko def tey bàyyi ko suba, mais dafay continuer, day nekk lu sax. Ak problème bu mën a xew nag la ci seen taxawaay ci façon boobu ñu def ko ba foofu nag. Moo tax maam Cheikh ne woon abadan ala al islaahi fi aqtaariha li tukawwina al jannati fi al aqtaari. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum moo wax ne defaraat boobu ñuy defar, réforme li yàqu ci pénc mi, ñàkk déggoo bi am ci nit ñi, ci njaboot gi, mag ñi di ci taxaw, maire yi di ci taxaw, abadan dañ koy def ba faw. Parce que ay nit mbooloo muy ànd, réeroo du ci mën ñàkk léeg-léeg, ñàkk déggoo du ci mën ñàkk léeg-léeg. Bu amul médiation ku dox ci diggante bi, réeroo ba day sax.
Loolu nag mooy lañu moo tax ñu sant père yi ak mère yi ñu jouer rôle boobu, nekk ay médiateur. Nee na bu ñu ko defee dañuy transformer kaw suuf mu mel ne aljanna, paradis terrestre. Suñu boroom moo waxoon ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah laallakum tuflixuun. Waaw, ñi gëm ñépp ay mbokk lañ. Wala bu la neexee ngeen dañu war a mel ni ay mbokk. Xam nga li tudde te balaaxa, tashbih al baligh. Waaw, innamal muminuuna ixwa. Kon nag defare leen diggante yi ba dara du yàqu-yàqu du feeñ, ñàkk dégg bu amee itam du yàgg mu dañ. Li ñuy wax qutilatil fitna fi mahdiha, lu góor gi waxoon ni Yàlla bañul am, bañul fitna juddu, waaye bu juddoo na nekk moor ne, moor ne bu juddu rek nañ ko song jële ko fi. Mais buñ ko seetaanee bu màgg, dindi bu du yomb. Suñu boroom ni wattaqullah laallakum tuflixuun. Ñu bàyyi xel Yàlla, te bàyyi xel Yàlla paasewul lum la sant nga def, lum la tere nga bàyyi. Seydina Ali daf ko tënk ci ñeent ragal Yàlla: alxawfu min aljalil, wal amalu bi tanzil, wal qanaatu bil qalil, wal istidaadu li yawmi rahil. Seydina Ali dafa wax ne ragal Yàlla ci ñeent la aju. Mooy ragal Yàlla bi ñuy wax, xam nga ragal Yàlla ak ni ngay ragalee gaynde gi bokkul. Waaw, Yàlla, ragal Yàlla kersa la, mu séen la fa mu la tere. Da ngay rus Yàlla séen la fa mu la tere. Ndax diggante Yàlla ak nit amul espace, kersa fi dox. Moom la sëñ Moustapha wax, diggante Yàlla ak nit amul espace bu ñuy natt ci tant de kilomètres ak tant de mètres, mais nee na kersa moo fi dox. Te yonent bi nee na ko amatul kersa, sañ ngaa def lu nekk. Bu amee kersa nag, Yàlla séen la fa mu la tere, kon fa mu la digal rek ngay mën a dem, fa mu la digal rek ngay mën a dem, ndax rus nga mu séen la feemu la bul fa dem. Kon Sidna Ali ni kon ragal Yàlla ak jëfe alquran, jëfe li alquran digle, ak doylu, alqanaatu bil qalil, doylu. Te alqanaatu kanzun la yafna, trésor bu dul jeex mooy doylu. Ñeenteel ba nee na mooy foo toll di waaj ñi daa dem bàmmeel te xamuloo kañ. Al istidaad li yawmi rahil. Juróom ñaareelu point bi mooy genre avertissement la bu mu joxe. Mu ni tënk bi ñu doon wax ni mu amee solo ak ndigal bu jóge ci ki mu war a jóge ni mu amee solo. Looloo tax dafay war ci képp kuy def islaax, maanaam di defar diggante yi, li yàqu ci pénc mi nga, bu dee wax akay dindi nga wax, bu dee jëf akay dindi nga jëf la nga ca man. Kenn ku ci nekk dafay war ci yow nga comprendre, nga am dégg-dégg bu wér ci contexte bi ñuy dund actuellement. Sénégal fi ñu toll li ñuy dund, wala adduna bi fi ñu toll li ñuy dund, képp ku bëgg a defar war nga xam ni contexte bi lan la laaj. C'est parce que boo xamul lu xew, di nga jëfandikoo noo xam ni jamono bi laaju ko, nga yàq loo xam ni defaraat ko du yomb. Soo xamul contexte bi, mën nga jëfandikoo loo xam ni jëfandikoo ko jotagul, wala wax ko jotagul. Te soo ko waxee wala boo ko defee, heure ba muy jot dootoo ci mën dara.
Ndax ku la doon bëgg gàllankoor jël na disposition ya muy jël yépp, ba yow boo jógee doo mën nekk. Parce que lu ñuy def dafa war a jot ñu def ko, lu ñuy wax dafa war a wax, dafa war a jot ñu doo ko wax. Yooyu yëpp dafay dellu ci am dégg-dégg ci contexte bi ni muy dunde, ni muy doxe ci jamono, moo xam ci biir réew mi la wala sax ci àdduna bi yëpp. Ndax lu xew ci àdduna bi léegi balaa am 5 minutes nga jot. Waaw, lu xew ci àdduna bi dafa gën a sore, balaa am 5 minutes nga jot. Kooku nag boo xamul contexte bi ngay dund, lan la ci Yàlla bëgg ci yow, lan la la ci sant, lan la la ci tere, bootul di nga def, doon nga bëgg a defar fa fi yàq. Soo demee ba xam contexte bi li mu laaj, war nga ca boole ormal ndigal yi jóge ci sa kilifa. Ormal ndigal yi jóge ci sa kilifa. Boo ni diw mooy sama kilifa, mu digle nga def contraire ba, kooku defatoo ko kilifa. Yaa ko boole ci sa bopp, waaye dagg nga bu yàgg. Ci tariqa bi, tariqa tijaniya, boo waxee sa kilifa limma wala limaada, dootoo jariñu ci moom. Kilifa gi nga aju ci tariqa bi mu santaane nga ni lu tax. Demal ci Faakihatu Tulaab bu Cheikh El Hadji Malick, ma nga ca. Boo nekk lima wala limaada, dootoo jariñu ci moom, loo fa jàng-jàng doo jariñu ci moom. Kon nag njaboot war na respecter ndigal bi jóge ci kilifa. Su xamee contexte bi li mu laaj, na ca teg ormal ndigal yi jóge ci kilifa. Ndigal nag la ñu wax, kenn du séparer ndigal bi ci diine la, ci politique la, parce que benn la. Man xàmmeewu ma ndigal bu politique ak bu diine bu jóge ci Sëñ Moustapha, xam man xàmmeewu ma ndigal bi rek laay déglu, parce que kenn ki moo koy joxe, ci niveau bi mu toll la koy joxe. Boo fa bëggee séparer bii politique la, bii diine la, da ngay daan jël bu rëy ngay daanu, boo ko yëgee boo ko yëgul. Ndigal daal jëfe la sant. Diwee sama kilif, lu mu sant ma def ci la ma mën, ñaga mën nga dal. Te nee na booy ormal ndigal yooyu, na nga ci jublu rek intérêt mouvement bi lépp d'une manière générale. Bul ci intérêt personnel loo ciy am, déedéet, bu mu la jitteel. Defal, defal, bàyyil, bàyyil. Ah, waxoon naa li waxtaan bu gàtt lay doon. Imam Malik radiyallahu anhu dafa wax ni, mi ngi ci Muwatta, Luqmaan al-Hakim, Luqmaan dafay dénk doomam, di ko jox ay recommandation, ni ko del toog ak boroom xam-xam, del buuxante sax pour dem toog ak ñoom boroom xam-xam. Mu ni ko ndax Yàlla dafay dundal xol ci leer guy jóge ci xikma, xam-xamu xikma. Wa man utiya al-xikma faqad utiya xayran kasira. Comme ni muy dundale suuf su dee ci taw. Àll bi nii bu tawoon léegi bala am ñetti fan ñeent nga gis mu commencé verte, ñax sax wala lu ñu jiwoon sax. Noonu ndox mi wàcce, ñax sax, la ñu jiwoon sax, àll bi changé am beneen couleur bu rafet. Nee na noonu la toog ak boroom xam-xam di dundale xol ci leer gi jóge ci boroom xam-xam bi jëm ci ki toog ak moom. Boroom xam-xam nag buñ ko waxee mooy boroom xam-xam bu yiwee, boroom xam-xam bu sell. Lu tax? Rubba aabidin jaahil wa rubba aalimin faajir.
Faxdaru aljuhala min al ubad wal fujjaara min al ulama. Loolu waxu sang bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bare na kuy jaamu Yàlla, fekk li muy def xamu ko. Par la forme ni mu ko gisee ci nit ñi rek la ko copier di ko def. Su baaxee gënul, su baaxee itam gënul, ndax li ngay def danga ko war a xam. Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii, ci Laxdari. Mu ni itam bare na ko ni boroom xam-xam la te bandi la. Kon du boroom xam-xam bu ne la ñuy toogal. Waaye bu ko xam ki ngay, xam nga li ñu wax ci musaaxaba bi, ixtar man tusaaxib, ki ngay àndal danga koy tànn. Waaw, ki ngay àndal danga koy tànn. Mu ni kon nañu wattandiku ki nga gis mu man jaamu Yàlla lool te fekk li muy def tegu ko ci xam-xam, dafa lay sànk. Nañu moytandiku boroom xam-xam boo xam ni bandi la, noonu laa ko mën waxee, ndax dafa lay yàq, dafa lay yàq, ndax li muy def moom xam nag man doonte sax mën na wut ay lay teg, mais yow mi ko toppate xamuloo, da nga jàpp ne looloy dëgg, ndax mën na la jàngal aay, mën na la jàngal xadis, te fekk moom fii la ko teg ci gannaaw loxoom. Te leen Yàlla musal ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax ne: jaalisu al kubara wa saailu al ulama wa xaalitu al xukama. Sëñ Moustapha firi ko bu yàgg. Yonent bi wax ni dee leen toog ak ay mag. Xam nga kee moom dafa ne woon doom ji deel toog ak boroom xam-xam. Yonent bi ni dee leen toog ak mag ñi. Sëñ Moustapha ni mag mu Yàlla sédd ngay toog ak moom ndax nga jële fa njëriñ. Yonent bi ni dee leen laaj boroom xam-xam yi, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Moom mu ni ku Yàlla baaxe ci wàllu xam-xam, muy ku sell, ku yiwe, ngir nga gàggantiku li la jaaxal, li la gagloo, boo jëmee ci moom gàggantiku. Yonent bi wax ni dee leen jaxasoog ñi am xikma, xam-xamu xikma, alxukama, daanaka mooy les philosophes, moo xam bu lislaam la wala bu science la wala bu beneen feneen. Sëñ Moustapha ni jaxasoo ak ñoom ñu mel noonu, maanaam jaxasoog borom may, balaa mu laa bàyyi nga mel ni moom. Waaw, jaxasoog borom may, balaa mu laa bàyyi nga mel ni moom. Moo tax boo demee ci Ibnu Ashir dafa lay wax naan la: yasxabu cheikhan arifa almasalik, yaqihi fi tariqihi almahalik, yuzkiruhu llaha ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaa. Booy wut ànd, koy àndal, dangay fekk ku xam yoon wi. Ki jaar ci yoon bi dem ba àgg dellu si, xam na obstacle yi nekk ci yoon bi, pakk yépp xam na ko, déviation yépp xam na ko. Xam Olof danaan xuus, xuus te ka la jiitu. Xam nga noonu la am déet sax, xuus te ka la jiitu, ndox mi fi taaju, fekkewu ma kañ la, xaw ma ka, wóoluwuma ka, ma gis ku xuus ba jàll te sutuma, te sutuma, danaa ñeme jaar fi mu jaarul. Moo tax moom mu wax ni booy ànd ak sëriñ kilifa, dangay fekk sëriñ bu xam yoon yi, dem na ba àgg ci Yàlla, dellu si.
Bu ànd ak moom, moom fu mu jàdd rek nga jàdd, parce que dafa lay moytuloo déviation yi wala pakk yi, obstacle yi ci yoon, ndax moom xam na fi pakk yi nekk. Yaqihi fi tariqihi almahalik, lu la nar a gaañ moom lay protéger, moo lay aar. Nee na koo xam ni boo ko nekk tegg bët, sa xel ci Yàlla lay dem. Kilifa goo xam ni boo ko tegee bët, sa xel, sa bët, sa xalaat da koy jël la dem ci Yàlla, ndax Yàlla mi ko sedd. Mais doo ko gis rek say lépp yam ci moom, kooku des na de. Kilifa dëgg bu nit Yàlla bu wér, boo ko ne tegg bët, sa xel ci Yàlla lay dem. Nee na booy wut koy àndal, wutal kooku. Yuzkiruhu llaha ida raa. Dafa nekk tegg bët, moom Yàlla la lay fàttali. Te du ca yem, wa yusilu al abda ila mawla, da lay yóbbu ba nga àgg. Mu ngoog. Ah, la ñu waxoon la ñuy def. Tënk nañu waxtaan bi ci ay point, sept point. Benn bu ci nekk muy rôle bu père wala mère war a def. Ñoom la ñu tudd, mais ñépp ko war a def, parce que am na ci yoo xam ne seen kàttan mayetu leen. Kon am, il faut que am ñu leen jege. Te ba tey ci tëralin bi, bu ngeen gisee ñi taxawoon di wax, am na ñu leen gën a âgé fuuf, pour liggéey bi di gën a yomb. Yal nañ ci Yàlla taxaw, yal nañ ci Yàlla dimbali, yal na Yàlla mottali yéene kilifa gi. Xam naa, allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma tahhir qulubana min annifaq, wa a'malana min alriya, wa alsinatana min alkadib. Innaka ta'lamu xaa'inata al a'yun wa ma tuxfi sudur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, Oustaz, ni mu waxoon ni noonu la koy doxale, ci yoon woowu rek la jaar. Te mooy li ma waxoon ni thème bi géej la, waaye tabaarakallahu tënk na ko ci juróom-ñaari tomb yoo xam ni waxuma la père yi, waaye képp ku am responsabilité rek mën nga ci jàng. Tënk na itam ci junj fi jamono tollu, comme ni ñu ko waxee woon bi ñuy ubbi. Bi ñu ci gën a amal solo nag mooy taxqiqil marjiatul faal, ndax dafa ko tuddee référentiel effectif. Tey bëri na lu gàllankoor ndaw ñi, mooy ki lay naan jaaral ci yoon wi, lu ci ëpp da ci dul jaar. Ci njàngale bi gën a gaaw mooy xale bi nga koy wan muy gis. Ndax soo bëggee sa njaboot di julli ji fajar ca jàkka ji, te yow bis bu ne nga biddanti, defe naa du sotti. Beneen bi mu ni itam al iqtirab min an nash wa iwaihim. Foofu nag la problème bi nekk, ndax noonu lislaam yi seen pexe mooy fexe ba sorale xale yi ak seen ay kilifa. Te léegi distance bi ñu ngi koy gën a créer. Ñi nekk ci kër gi, seen waajur xamul ci lu ñu nekk, xamul ci lu ñuy fanaan. Ci xale bi mi ngi ci kaw lalam, ci mbàjjam, di wër àdduna bi.
Kon dafa laaj jege. Jege googu nag du jege fu xale bi ne rek nga toog fa ak moom, waaye fexe jiitu ci xale bi ba leneen lu ñëw yow la fay fekk. Su ma waxee yow nag, ki la jox responsabilité moo tax, te mooy borom bi subhanahu wa taala, tax moo la jox responsabilité boobu, mooy dugal baatu rus la googu muy wax. Xam nga dafa am baat bu ñu miin ci daara ji, mooy baat bi ñuy wax ni nit ki lim lay gëne suy sangu du ko simmi. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Sy, ndax bëri na ku musul joxanteeg moom loxo, rus na def lu doye di ndax moom, te pourtant mosul leen bokk jotaay, te pourtant mosul toog sax di la jàjj naan la bàyyil nangam di ci jaar, waaye dalay orienté rek ba nga rus def lu doye di te mosul leen bokk jotaay. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Sy, ndax dafa bokk ci fóotum tey yi nga xam ni dañoo soxla naaj yu leen wowal, te du ñépp la ko Yàlla may. Dañuy wolof mooy wax ni fóotum tey du wowee ci naajum démb. Am na nitu Yàlla nag yoo xam ni Yàlla may na leen ñuy naaju démb yuy wowal fóotum tey, waaye barewuñ, barewuñ. Sama wayjur daf ma ci nettali di bërki démb, boroom dëkk bi maam Cheikh Seydi El Hadji Rawaan amoon na benn taalibeem bu ñuy wax maam Alaaji Daawur Jaañ. Ku ñuy wax Alaaji Karim Gay dafa jóge Ndakaaru di ñëw di ko seet si tool bi. Nee na ñu xëy rek góor gi boot loxo yi, booba téléphone amul, mais na luy xaar Alaaji Karim. Ba Alaaji Karim ñëw mel na lu romb tool bi, waññeekuwaat ñëw dugg, mu dogale ko ni ko ci suba ba léegi maa ngi lay xaar. Mu ni ko waaye yow góor gi Serigne Jaañ, yow man mag mu jóge Ndakaaru di dem Ndar nga ni ko yaa ngi koy xaar. Mu ni ko ba nga xëyee ubbi sa tiroir am loo fa jël, la ma Alaaji Rawaan ne Alaaji Karim mi ngi ñëw, la nga jël dugal ko sa poos, mu génnee ko ni mi ngi nii. Moo tax ma ne am na mag ñu bokk ci naaju démb yi wool fóotum tey, waaye du ñëpp. Tey naa ñun mag ndaw ñi lu ñu gën a soxla mooy fi ñu toll ni naaj daa yombul te fóot mi bare lool. Beneen bi mooy rôlu réconciliation. Réconciliation ki nga koy def ci moom day fekk nga ëpp ko xel. Bare na ki nga jàppee doom te fekk moo la sut fuuf. Bis mu ne maam Cheikh wax ko, mu ni mag ñi ay dof lañu ci kanamu xale yi, parce que xale yi dañ leen di nax rek. Bu ñu amee ci yow soxla nag daan la nax ba seen soxla faju, waaye bu ñuy tukkal àdduna bi doo ko yëg. Kon booy réconcilier moom dana fexe ba nga dem ci faveur am, mais doo faj problème bi. Kon day laaj ki ngay réconcilier nga yéeg ci niveau ba mu àgg. Kon nanu xam ni jamono day dox te dafa am ñu Yàlla teg ci seen loxo jamono. Bu ñu guddalee day mel ni ñoo def conférence bi ndax oustaz dafa gàttal. Kon ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ni mu ko doxalee. Yonent bi dafa wax ni maa naxala walidun waladan afdala min adabin xasani. Waajur daal mënul defal doomam lu ëpp njariñ adab xasan. Ma waxoon fii benn conférence nag ni am na papa yoo xam ni seen xari laadum yi nu yeew seen kër yi la ñu gën a toppatoo seen doom yi. Am ñu may xool mën leen waxuma ak yéen, ndax am na ñoo xam ni seen xari laadum yi lañ say daj, wallahi dajuñu ko seen doom yi. Du ci lekk, du ci yar, du ci toppatoo, du ci sang. Wallahi daañu dugg ci gétt gi 10 yoon par jour te suba ba ngoon duñu xam ci seen doom nekk. Kon ñu ngi guddal, dañuy delloo kàddu gi rek modérateur, di xam ni li yeneen ñi ci des yi aju ci kilifa yi ñoom ñoo koy wax. Bu ko defee ñun duñu ci dugg, waaye ñuy wax ni daal fii ci Fass ci jamono bi ñu fi masee def lu dem nii ci daayiratul Mustarchidine, sëñ Habib Ngom moo fi nekkoon.
Dañ fa dem, mu boole ne ay njabootam, ñu wax nu ñuy mag mu jëmbat garab ci pénc, gis kuy tànk siyo ndox di roose garab ga, du ko yemale ku yoreek sémminam di gor. Li fi Seex Al Haaji Rawaan jëmbat fii ci Faas nag, mën naa waat ni njabootu Serigne Moustapha Sy yi yewwoo ci kër Alaaji Rawaan yàquñu ko, dañ koy defar. Ci ñi ciy ndaw laay wax, waxuma sax ñi si mag. Waat naa ni ku ci Seex Al Haaji Rawaan dellu si woon, rusoo ko dalal ci sa biir kër, dëkk ak moom. Waaye tey bare na ku naan Alaaji Rawaan, bu Alaaji Rawaan ñëwoon du yendoog yow benn bis ndax sa tuuti. Loolu nag moo am solo. Sëriñ Moustapha Sy nag donnul benn mag, mag ñépp la donn. Xam nga lu tax? Maître colonel Malick Cissé bi génn àdduna bu yàggul, ñu bëri dañ koo xam ci Sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha Sy ni keroog bi mu génnee àdduna la yëg ni sax moom ndekete du woon tiijaan, ndax doon nag bëgg joxe ndigal sax pour ñu defaral ka xadaratul jimaa, mu ni déet, ëpp na, ndax loolu yëfu jaamur la. Si boobu la yëg ni du tiijaan. Kon kooku ay tiijaan ak ay sant bàyyi ko fi, penc mi jag moo fi bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.